Gi ñoom lañ soxla. Buñ génnee oxygène bi, ñun doomu aadama ñu noyyi ko. Ñun buñ génnee li ñuy génne nga xam ne baaxul, ñoom ñu noyyi. Yooyu yëpp Yàlla tàggatal la ko ba mu yem ci yow. Yàlla defal la itam nga mën a denc xam-xam yu bari ci sa xel. Te loolu boo seetloo da nga yëg ne denc ko fa, Yàlla la ko fa bàyyil. Fi mu ne li nga mokkal ni, même Alxuraan ji nga mokkal ni, da nga yëg ne denc nga ko. Boo ko bëggee fàttaliku, yëg ne yaa ngi koy fàttaliku, waaye amoo garantie ci ne maanaam mënta dem. Mën ngaa xëy suba tari fii rek, dootoo xamante dara ci li nga wax, di gàgg ñu lay gàggante. Maanaam xam-xam yëpp noonu la demee itam. Yàlla coow moo la ko fa téyel, saa yoo ko bëgg a fàttaliku mu indi la ko. Nga gis ñoo xam dañuy ndamu jaay, man sëñ bi xam-xam moom li ma ci am wane, fekk yow amoo xam-xam. Yàlla la téyel mbir mi, te waxtu ne moo la koy génne laat ba nga gis ko ci sa xel di ko ñëwaat. Benn bis mën ngaa xëy suba dootoo xamante dara. Kattan gi nga am noonu la. Kattan gi nga am it fa mayoo ko sa bopp. Te ne da ngaa nekk xale léegi, da nga nekk xale amoo benn kattan, lépp dañ la koy defal. Nga yëg ne yaa ngi am kattan ndànk-ndànk, di nekk xale ni, di nekk xaw a mag, ba nekk li ñuy wax waxambaane, ba jóge fa nekk mag, ba sa kattan dem ba ci njobaxtan la, nga gis ni kattan ngaa ngi wàññikuwaat, di wàññiku, di seey ndànk-ndànk, di dem ba nga dellusiwaat mel ne xale, nga xam ne lépp lañ la koy defal. Nga mujj ay ab dokk nga yor di ko sukkandikoo ngir mën a dem fu la neex, foo bëgg. Maanaam mujj nga tëdd ci lal bi doo mën dara ba keroog ngay faatu. Nga gis ne kàttan gi kon dem na ba ci ñoo baxtan la jeexaat, te yow bi muy ñëw yëgoo ko, te bi muy demit mënoo ko fee téye. Kon yow Yàlla moo la defal kàttan googu, waxtu ne moo la yónnee kàttan. Li may misaal lu bare bari muy masalan wax ji ñuy wax nii, noonu la demee. Yow ni li ngay def ba wax xamoo ko, da nga yëg ne rek bëgg ngaa wax, yaa ngi wax. Li nga bëgg a wax it gaañaa ngi koy dégg, ñoom it ñi ngi wax ngay dégg, waaye xamoo nu nooy def ba wax. Nag xéewal la goo xam ne waxtu ne Yàlla la ko yónnee. Maanaam mi ngi gën a leer ci nelaw. Nelaw doo ci def lu may dem ba nelaw yi jot nga tëdd gëmm say bët ne sut nga yëg ne nekkoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu jëkk yëg ne ñëwaat nga. Maanaam yow yóbbu woo nelaw yi, indi woo ko, Yàlla moo la ko yónnee. Waxtu wu ne itam boo demee ba sonn mu yónnee lay nelaw, am waaye la ay nelaw. Boo demee ba noppalu ba noppalu mu jëlaat nelaw. Loolu xéwal la goo xam ni tey boo amoon ñetti fan yoo xam ne nelawoo rek kenn du xam looy wax, maanaam wala looy nuru. Ni nga noonu li ngay lekk fi ne noonu la demee. Maanaam xéwal yi ngay lekk nii, da ngay dugal sa gémmiñ rek gis ne sa bëñ yi yaa ngi yëg ne ñu ngi koy dëbb ba mu mokk, ñu doog ko jàllale. Loolu mënoo koo expliquer nan nga koy defee fi ne, xamoo noo koy defee. Fi ne da ngay boole maanaam yàpp nga dugal sa gémmiñ, bëñ yi di dëbb yàpp wooyu bàyyi fi làmmiñ yi, te làmmiñ yooyu yàpp ñoo jaxasoo ci biir. Loolu xéwal gënu ko rëy. Yooyu ci xéwal yu mag yee mag ci la bokk. Muy dem suñu borom yemul ci loolu. Ci alquran wax nanu wax yi ni yërmaane yoo xam day wax ne man in allahu latifun bi ibadihi, maanaam Yàlla dama yërëm, dafa yërëm jaam ñi, yitteem du dugal leen sawara. Inna Allaha binnaasi la raufun rahim, Yàlla dafa yërëm nit ñi yërmaane ju kenn xamu nu mu toll. Kataba ala nafsihi rahma, yërmaane la bind waral ko ci boppam. Yàlla dara waru ko, waaye moom moo bind waral ci boppam ne yërmaane lay doxe. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla lim leen bëggal yéen jaam ñi, doomu aadama, Yàlla lim bëgg ci yéen mooy lu jàppandi rek la leen di teg, dara lu jafe tegu leen ko te bëggalul leen ko itam. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, dara lu jafe lu mu leen bëggal amul. Mboolem lu mu leen digal day loo xam ni dafa baax ci yéen, lu mu leen aay itam dafa bon ci yéen. Waaye dara loo xam ne lu mett la wala loo xam ne da ko teg ngir mettital leen amul. Yemul ci loolu, day wax lu bare bare ne wallahu yuridu ay yatuuba alaykum, Yàlla da leen a bëgg a jégal, waaye bëggut ngeen am ay bàkkaar di loru. Yemul ci loolu, yuridullahu ay yuxafifa ankum, yuridullahu ay yuxafifa ankum, Yàlla da leen a bëgg a woyofalal ba li ngeen def lépp woyof ci yéen. Mboolem leen Yàlla sant day loo xam ni Lim lay jural ci xéwal yow doo ko xam, waaye dara gënu ko di ëpp ko ci yow solo ci li la Yàlla sant yëpp. Mën naa ci joxe misaal, masalan li Yàlla aaye, mën na jël leen rek lu mel ne tey njaalo. Xam nga doomu aadama bànnee xam da koy jañse ci fu mu gisee soxna soo xam ni maanaam xemmeem na ko, day bëgg a am ak moom ay relation. Yàlla aaye la nag koo gis nga am ak moom, nga seq ak moom dara, ne la léegi boo bëggee dem, boo demee ba bëgg soxna nga takk. Am na ñoo xam ne loolu mënuñu ko dégg. Dafa am benn ay bu ma sa ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko man kat dama bëgg nga may ma may njaaloo, ndax kat yem ci benn soxna ñaar yooyu mënuma ko. Xam nga ni yonente bi loolu dara am, daa am ñoo xam ne dañ daa jébbalu ci yonente bi di ko sart. Am na koo xam ne dañoo ne ko man na maa jébbalu, waaye leen laa ci mënta boole, muy joxe asaka. Asaka daal mënuma ko, joxe dara sama alal mënuma ko. Yonente bi ne ko baax na. Am na koo xam ne sax dana ko man woor gi laa mënul woor, man damay jébbalu waaye bu weer wi ñëwee may woor, loolu laa ci mënta boole. Yonente bi ne ko baax na, jébbalu rek. Yonente bi ba ma saa ñëw da laa ne tuubal rek yow. Kii nag loolu la ko wax, dana ko dama bëgg nga may ma may njaalo. Bi mu ko waxee saxaaba yëpp nar a ub gémmiñam ne xaaral, kenn ku ne bëgg a roppi sa jeesi bëgg ko duma. Yonente bi ne bàyyi leen ko, ne ko jege si. Mu jege si, yonente bi ne ko waaw, bëgg nga ku njaalo ak sa yaay? Mu ne ko déedéet, wala gis bëgguma ko. Mu ne ko yow fi ne koo dem di njaalo moom, kooku yaay lay doon ci kenn, li nga bañal sa bopp nga ko war a bañal ñi ci def. Ne ko bëgg nga ku njaalo ak sa rakk ju jigéen? Mu ne ko déedéet, mu ne koy bëgguma ko. Mu ne ko koo dem di njaalo itam rakk lay doon ci kenn, ci benn nit. Ne ko ndax bëgg nga ku njaalo ak sa mag ju jigéen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko koo dem di njaalo itam, jigéen joo dem di seq ak moom dara, mag lay doon ci genn góor, te ni nga ko bañale sa bopp nga ko war a bañale ñi ci def. Ne ko ndax bëgg nga ku njaalo ak sa bàjjen? Mu ne ko déedéet. Ndax bëgg nga ko njaalo ak sa yaay ju ndaw? Mu ne ko déedéet. Noonu la ko yonte bi topp, lu mu wax mu ne ko déedéet. Yonte bi ne ko ni nga ko bañale sa bopp noonu nga ko war a bañale ñi ci def, te keneen koo dem di njaalo itam lenn lay doon ci ñooñu, ci ñeneen, ci keneen. Ci misaal loolu li Yàlla lim la aaye lépp noonu la demee. Day loo xam ni baaxut ci yow wala mu nar a lor keneen, Yàlla aaye la ko. Yàlla da bëgg nga wut soxna, boo ci amee doom di leen dundal, di leen faj bu ñu wéree. Boo njaaloo nag moom la ngay def, boo ca noppee dem, kooku bu amee doom, doom ji tumuranke kenn du ko yor, bu feebaree kenn du ko faj, loolu la Yàlla bañ. Kon yow da ngay faj sa soxla waaye yaa ngi lor ay mbindeef, loolu la Yàlla bañ. Moo tax Yàlla wax ne yuridullahu an yuxaffifa ankum. Am na feneen foo xam dafa wax ne maa yuridullahu li yaj'ala alaykum min xaraj. Yàlla dara lu leen di xatal maa mu leen di mettital bëggu ko ci yéen. Walakin yuridu li yutahhirakum, Yàlla da leen a bëgg a laabal, setal leen, sellal leen. Wala yutimma ni'matahu alaykum, xéewalam la bëgg a sotti ci yéen. Wala la'allakum tashkurun, ndax ngeen sant ko. Sant rek la bëgg ngeen sant, yëg ne moo leen defal xéewal yi, loolu rek la Yàlla soxla ci yéen. Waaye doomu aadama moom xam ngeen dafa dëgër bopp. Ci Alxuraan léeg-léeg suñu borom yedd ko yedd yoo xam ne képp ku koy jàng te bàyyi ko xel, seetantal maanaam yi, da ngay am kersa fi nga toog. Suñu borom léeg-léeg ci Alxuraan lay wax ne afatattaxiduunahu, ba waxee ne Iblis yéen maa ko dàq ngir yéen, Iblis dama ko sant mu ñëw jox leen cër, su jootal leen, warmaa leen, mu lànk, ma dàq ko ngir bañ gi mu leen bañ a warmaal yéen doomu aadama. Yéen na ngeen xëy suba bàyyi ma fi man Yàlla dem fekk ne Iblis di ànd ak moom. Afatattaxiduunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu, maanaam Iblis yéenub noona boole ci biisa li zalimina badala, li ngeen def xamu leen ko. Maanaam yéen Iblis maa ngi ko dàq ngir yéen, da leen a bañ a jox cër, bañ leen a warmaal, su jëtal doomu aadama mu lànk, ma dàq ko. Yéen doomu aadama nag ngeen wëlbati ko topp Iblis moom ma dàqoon ngir yéen, bàyyi ma fi man Yàlla. Ci Alxuraan wax nañu ba tey ne Iblis moom ngeen topp de moom yaidukum asheytaanu yaidukumul faqra wa yaamurukum bil fahshaay. Iblis boo ko toppee ak ñàkk rek la jëme, maanaam ak ñàkk rek ci la jëme, ak it aw ñaawteef rek lay digle itam, lu bon rek. Wallahu yaidukum magfiratan wa fadlan wallahu waasiun alim. Yàlla mii ngeen fi bàyyi nag moom lu baax rek ak jéggal leen rek la leen yéene. Yëmul ci loolu moom suñu borom fi ne jaam bi lu ay bàkkaaram bari bari, bu ñëwee toog ne ko jéggal ma, waxuma ne mu jéggal ko waaye da ciy bëgg moom Yàlla ci ñëw gi nga ñëw. Yonente bi da ko misaal ci waajoo xam ni dafa nekk ci àll bi Yor ay bagaasam yépp def ko ci gileem. Nee na dem ba ci ba yàgg, fekk mi ngi dem ba ci digg àll bi, digg mandi nga xam ne ay garab yu fatt yi, nga xam ne fenn jegewu ko, benn dëkk jegewu ko. Mu wàcc di faj soxlaam rek, gileem gi dem ak bagaas ya ak lekk ga ak naan nga yépp. Nee na waa ji jaaxle lool, wër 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 wër, mënta fexe ba gis gileem gi. Ba mu sonnee ba sonn nag, mu ne daal naa tëdd ci garab gii faatu fi, mu nekk sama bàmmeel, ndax daal fii de mënatumaa dem, àll bi fatt na fi, xawma fu ma jëm, te gileem gi ma waroon mi ngoog dem na. Nee na fi mu tëdd nii di xaar dee, ne suut mu ne xenet yem ci gileem gi, mu bagage yaag lekk gaag naan nga yëpp nekk. Mu bëgg a bëgg a bëgg ba ne Yàlla yow sama jaam, man sa borom, maa ngi lay sant. Yonente bi alayhi salaatu salaam nee na waa ji noonu mu bëggee noonu, Yàllaa koy raw bis boo ñëwee ne ko jéggal ma. Mi nga boobu mbégte mu ëpp moomu la afraxu la yonente bi wax, lallahu afraxu, maanaam Yàllay gën a bég waa jooju. Mbég moom maam Yàlla koy gën a bég ci saa yoo ñëwee ne ko jéggal ma. Innahu huwal ghafur rahim, man ab jéggalekat laa di ab yërëmekat. Wa anibu ila rabbikum, moo tax gaaw leen dikk, tuub leen gaaw, ñëw leen. Wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum al azabu summa la tunsaruun. Gaaw leen dikk bala ngeen a faatu. Loolu mooy gàttal gi. Am na ku ñuy wax Malik Ibnu Dinar, ku ñu xam la ci gaa yu baax yi, nga xam ne ku ñuy wax waa ju baax tudd ko, ci aarifuuna billahi la bokk. Wax nañ ne moom ab policier la woon, ab policier la woon boo xam ni da doon nekk ci marché bi di fa wattu. Benn bis mu gis ñaar ñuy xuloo, ñaar ñuy xëccoo, fekk Malik nee na booba lenn lu baax moom dawuma ko def, lu Yàlla aaya rek daanaa ca ne, tey lenn lu baax dawuma ko def, daan lépp lu Yàlla aaya rek maa nga ca woon. Waaye ne benn bis ci marché bi la gis benn policier boo xam benn ñaari gaay yoo xam ni da leen dégg ñu, maanaam benn waay boo xam ni dafa ñëw ci marché bi lijjanti lu mu yóbbu këram, kër kër yi kër kër yi ba am lu mu nar a yóbbu këram, fekk moom waaye la joo xam ne ñetti doom yi jigéen daa am, ba pare Yàlla def mu ñàkk, yoru dara. Suba teel nag mu xëy si ci marché bi lijjanti lijjanti ba am loo xam ne nar na ko yóbbu këram. Benn waay dogale ko ak nar koo agressé, mooy nar a nongu lim doon yóbbu këram ci doole. Malik nee na ma dégg waa ji yuuxu ba ne ko man de sëñ bi ñetti fan a ngi sama waa kër lekkuñu dara, lii maa ngi ko kër kër yi ba lijjanti ko yóbbu, nga nar koo nangu. Mais Malik nee na bi ma dégg loolu rek ma yërëm waa ji, daal di ñëw daal di nangu waa ji li waa ji ko jëloon ci moom, nangu ginnaaw policier la, masalan ku doon garde nekk ci waa nguur gi. Nee na ma nangu li waa ji jëloon delloo ko ki ko jëloon. Nee na bi ma delloo kër ga, waaye nee na bi ma ko nangoo ba di ko joxaat, dana ko boo demee ba sa waa kër xewlu ba suur nag, sa doom yooyu nga wax, sa doom yu jigéen, na nga leen tudd rek benn waay bu ñuy wax Malik Ibnu Dinar, ñu ñaanal ko. Waaye nee na bi mu nee ba ca kër ga ba julli timis ba noppi, daa yëg ci xolam bëgg a julli timis, dawul julli boobu yu bare bare, mu dem jàpp julli, yëg ne itam bëgg naa dëgmal Yàlla, yëg ne xolam tàmbali naa rëccu li weesu woon lépp. Foofu la jaaree mujj doon waajoo xam ne ñëpp xam nañ ko, maanaam ku bu ñuy wax gaa yu baax yi di ko tudd. Am na ku ñuy wax Fudaylu ibn Iyaad, ñëpp xam nañ ko. Fudaylu ibn Iyaad ci salaf yi la bokk. Bu ñu nettali xadiis rek, lu ñuy nettali fi ne dañ ko tudd, te fekk moom it ak njëlbeenam noonu la demoon. Moom danaa dogale nit ñi ci àll, lu waa yor mu dogale lu jël ko. Benn bis la yéeg ci benn miir di sàcc, bëgg a sàcc ci benn kër, dégg waa ji julli ci guddi gi di tari wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah. Noonu waaw, Yàlla dafa wax ne foofu ne ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, waaw xanaa jotut ñu ñëw nag wut si ma, seen xol ragal ma, tiit wut si ma, xanaa jotut, yàgg na diir bu yàgg nga nekk ci caaxaan, xanaa jotut nag nga del si. Bi mu ko déggee rek ne mu daal waddaat ne cëpp fi mu taxaw ne nag aana yaa rabbi, maanaam jot na te jot na del si na. Fudayl ibn Iyaad ku ne xam na ko, ku ñuy wax gaañu baax ñi di ko tudd, maanaam ci góor Yàlla yi gën a mag ci la bokk. Li ma bëgg wax mooy Yàlla kenn ku ko rëcc amut.
Te fi mu ne yëmul ci loolu, doomu aadama fonkeel gi ko Yàlla fonk àgg na ci